Daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul woon. Daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul. Baye Modou Kane, daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul woon. Daggal te ñaw, jongo ma sañse.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk waa Sans Limites yi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg Sans Limite, yéen a safoon Sans Limite. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen ci li leen neex, ci li ngeen bëgg, ci la ñuy dox suba ba ngoon ñi dem tëdd. Tey nag dañoo ñëwoon tey seet si ndaanaandu ñawkat, muy kan? Masata ak Massayer Ndaak, Baye Modou Kane, borom liiw bi, liiw bi ngelaw li la, ki nga xamante ne lu mu ñawul jamono ji ci réew mi baaxul. Masaalikul Jinaan, Cambérène 2. Tey nag dañ ñëw fekk si ko fii nga xamante ne mooy Cambérène 2. Nee naa la ñawaloog la, ñaw rek lay def. Dañuy dugg ci biir moon leen xeetu sañse, xeetu baax baax. Nee naa leen màggal gaa ngi ñëw te wàccaay da ci am doole. Nee naa la doole mooy xeex, waaye xel mooy sañse. Jël ma ni ma def nii, Masata ak Massayer Ndaak moo ma génne fii, sàjjal ma, dooleel ma tout le temps rek, mi ngi sama ginnaaw di ma dooleel, borom Cambérène 2, borom Masaalikul Jinaan. Dañuy dugg ci biir rek, mbokk waa Sans Limites yi, yéen ñi ñu bëgg safoo ñu, ci li leen neex rek ci la ñuy dox. Ñu dugg ci biir moon leen xeetu sañse, xeetu baax baax.
E waay, daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul woon. Daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul. Baye Modou Kane, daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul woon. Daggal te ñaw, jongo ma sañse bu tailleur amul. Baye Modou Kane, daggal te ñaw, jongo ma yi sañse bu tailleur amul woon. Daggal te ñaw.
Comme ni ma la ko waxoon rek, nee naa la Masata ak Massayer Ndaak, borom liw bi, liw bi ngelaw li, ki nga xamante ni ku ñu waajal pee lay jël. Nee naa la dañ nekk période su màggal, te ku xam màggal rek xam ko Baye Modou Kane, Masata ak Massayer Ndaak. Tey nag moom lañ ñëwoon seeti rek, tey ñu sàjj fël-fëlaale ak waa Sans Limite ak lu ñu saf lay doon. Masata ak Massayer Ndaak. Waaw, tey waa Sans Limite ñoo la ñëwoon seet si tey.
Waaw, kontaan naa ci loolu trop vraiment, di ci am mbégte. Yow moom waxuma la Sans Limite, mais koo àndal da ngay dugg.
Dëgg neex.
Tu es la bienvenue.
Masata ak Massayer Ndaak ëpp na. Comme ni ma leen ko waxee rek, waa Sans Limite, nee naa leen ci li ngeen bëgg, ci li leen neex, ci la ñuy dox suba ba ngoon ñi dem tëdd. Nee naa la borom liw bi, liw ngelaw li, ki nga xamante ne luñ ñëw baaxul, Baye Modou Kane, Masata ak Massayer Ndaak, ki jàppale jeunesse bi, ki nga xamante ne dafa doole ndaw ñi. Baye Modou Kane, loo am boo ñëwee fi mu ñawal la. Tey moom la ñëwoon seet si, borom Cambérène 2, borom Masaalikul Jinaan. Nee naa la borom màggal gi, borom bis yu màgg yi, Masata ak Massayer Ndaak. Ku xam rek xamoo ko te di ko dégg, tey moom lañ ñëwoon seet si nii. Damay bàyyi Baye Modou Kane, Masata ak Massayer Ndaak, mu nuyu leen rek, jàmmaarloog yéen, ngeen xam kuy Masata ak Massayer Ndaak. Masata ak Massayer Ndaak, maa ngi lay nuyu encore.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu Fatou Mbaye sama jigéen, di nuyu waa Sans Limite ñoom ñëpp, di nuyu àdduna yëpp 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 yëpp, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, Europe, Amérique, Angleterre, France, ku lim juum. Maa ngi nuyu ñëpp, parce que Baye Modou moom, xam nga, Baye Modou àdduna la, Baye Modou ñëpp la, liggéeyam ñëpp a ci jàpp te ñëpp am ci moom confiance vraiment, jox ko bopp. Donc ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Baye Modou Kane, Masata ak Massayer Ndaak, yaakaar naa am na ñoo xamante ni dégg rek lañ am te mosuñu la gis, mosuñu xam fi nga nekk. Tey ñi nga xamante ni tey dañuy dégg Masata ak Massayer Ndaak, lan nga leen wax ak kan mooy Baye Modou Kane?
Waaw, loolu dëgg la. Ñi may dégg ak ñi ma gis ak ñi ma gisagul ñëpp, ñoom ñëpp ñi ngi ñi maa ngi leen di ubbil porte yi daal, di leen wan ni ñi ngi ci biir. Xam nga, Baye Modou, Baye Modou àdduna la, Baye Modou, Baye Modou Sénégal la, Baye Modou, Baye Modou ñëpp la. Xam nga, ñi ngi Cambérène, beneen adresse baa ngi en face Masalikul Jinaan yi, fi lañ nekk nii, xam nga, di xarmat rek.
Baye Modou Kane, yow yaay kan?
Waaw, benn jeune bu yëngu ci ñaw, di ci yëngu depuis mën naa ne bi ñu arrêté études yi, xam nga, ba léegi nii ci la ñuy yëngu, di ci xarmat daal. Di affaire bi nekk ci ñun passion, nekk ci ñun, parce que dara boo koy def, balaa muy gën a neex mooy nga am nga bëgg ko. Loolu foog naa yëg-yëg bi mooy li nga xam ne mooy jiitu. Te ñaw dafa nekk loo xamante ni man sama passion la, dama ci yàgg a dox. Xam nga, tout le temps man su ma sañoon damay créer, di innover, di génne ay affaire yu bees tout le temps, clients yi di kontaan. Xam nga, ku mel ni yow, xam nga ni macha Allah, boo ko daggalee day dem yoonam.
Waaw, loolu leer.
Noonu la demee. Man ciy gërëm sama clients yi aussi ñëpp, parce que doole jën ndox la, ñoom la, sans ñoom doo dem. Xam nga, man ñoom rek laa am. Parfois ñu ñëw am satisfaction totale, parfois nga ñëw ñu xaw a kii nii. Xam nga, loolu yëpp ci liggéey la bokk daal. Di ci jéggalu parfois aussi ñëw yi tardé, di ci jéggalu, profité ci occasion wi daal, di leen wan ni tailleur moom bu ko ay clientam baalul ak rek du baax. Xam nga, parfois nit ñëw soxla ko à temps, liggéey Yàlla rek moo xam, nga am contretemps, affaire yi xaw a tardé ak yooyu. Xam nga, ñu ciy jéggalu, di ñaan Yàlla njéggal. Xam nga, bu baax, di xam ni ku sañoon du li ngay liggéey doo ci juum daal. Tout le temps nit ki bu jugee ñëw ci yow ak confiance am, dafa war a am satisfaction totale, ba beneen yoon mu ñëwaat mën a indi ñeneen.
Xam nga, mais nit rek mooy nit, nit du weesu nit daal. Waaw, voilà.
Baye Modou Kane, sa relation ak artistes yi, ndax artistes yu bari fii ci Sénégal, Baye Modou Kane moo leen ñawal. Yan relation nga am ak artistes yi Sénégal yi nga xamante ne tey, moo xam ñi nga xamante ne ci plateau yi la ñuy nekk wala ñi nga xamante ne ñu yëngu ci wàllu musique, yan relation nga am ak ñoom?
Waaw, artistes yi moom samay xarit lañ, samay du ma sax samay xarit lañ. Ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Sumbulu, ñi nga xamante ni damay lim, ñi nga xamante ni Yàlla daf ñu ma boole ñoom démb, ku ci mel ni Sumbulu Bàccili, ku ci mel ni Daaro, ñaar ñooñu xam nga ñoom peut-être ñoom laa débuté woon naa daal. Peut-être mën naa ni sama carrière bu demee lu bari bari bari, ñoom joué nañ ci lu bari bari bari. Sumbulu moo ma indil Daaro, surtout moom ja xam naa ko, mu téye ma, bëgg ma te Yàlla tax, di ma jàppale, jàpp ci sama carrière, joué ci lu bëree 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 bëri. Daaro aussi ñëw deuxième position, moom it maa ko gënal ñëpp. Daaro bu amee programme bu mu war a dem, bu solu sama yére sax du dem. Loolu moom da ko kafu ci réewu ci. Daf ma bëgg, jàppee ma sœuram, jàppee ma frère am bu mbokkal ndey ak baay, man ma jàppee ko sœur. Comprendre nga? Yow aussi noonu, yàqoo ci dara, xale nga, yaa ngi ci aar bi, mais xam nga Yàlla moo ma la defal bëgg nga bëggal ma sa bopp. Fatou Mbaye daf ma bëgg ba gëmewu ma lu muy def. Su ma ko nee Fatou Mbaye lii, da koy bàyyi jàpp ma. Frère am bu bokkal ndey, lu muy dugg daf may woo téléphone, lii laa bëgg a def. Balaa muy signer contrat fenn, man lay woo wax ak man. Ma la koy remercier. Moo tax bi nga ne ma émission bi dama ne la dama koy def ak yow nan doon tay. Xam nga artistes yi daal mënu ma leen fay ñoom ñëpp.
Ñoom Bijou Ngoné.
Bijou Ngoné, Bijou Ndiaye, sama cousine, sama sœur la. Kooku dañoo dem ba ci biir ndekete dañoo bokk, dañoo am ay lien de parenté yu ñu bokk. Xam nga Bijou Ndiaye, Bijou Ngoné tamit aussi daf ma bëggal boppam, daf maa yéene, daf may jàppale, daf may booleeg ay nit ñëpp, daba sëy, ainsi de suite. Mënoo lim daal, boo limee fii da ngay jum. Ku ci mel ni Astou Lawbe, moom bi ma ko woowee léegi dafa nekk ci dëj, papam dafa gaañu, mais dafa ni ma yére yi du ma ko sol, mais dinaa ñëw assister la ba nga pare. Mi ngi ni toog.
Kenn du moom kiyaa.
Bëgg ma te Yàlla tax, jàppal ma boppam te Yàlla. Artiste la tey, ku artiste la, macha Allah. Ba pare am na bindam, macha Allah, Yàlla bindee na ko lu rafet. Kon tailleur bu mu taxaw nga ñawal ko, mais man la sentir, man la bëgg, man la jàppee comme frère bu mu bokkal ndey ak baay. Artistes yi samay xarit lañ, aw ma seen fay, ñoom laa bëgg daal. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak ñoom.
Bàyyi ñoom. Baye Modou Kane, sa relation ak tailleur yi, nga nekk tailleur boo xamante ni ñëpp la xam fi ci Sénégal, yan relation nga am ak tailleur yi?
Samay xarit lañ, tailleur yëpp samay xarit lañ. Ku ci xewle damay bàyyi li may def ñëw. Man aussi bu ma xewle keroog, bu ma xewlee bi may ngénte keroog, yaa ngi fi woon. Ñoom ñëpp a ñëw, déplacé wu ñëw. Sénégal moom xam nga benn bopp la, mënuñ koo xar ñaar. Te affaire bi géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Yow événement la muy rëy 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 rëy, kay ñëw xartum sax day baare.
Ku nekk sa wërsëg.
Parce que mënoo ñawal ñëpp. Benn Baye Modou mënul ñawal àdduna yëpp. Te léegi ñaw tollatul ay kii dafa am client, dafa yem ci kii. Ñaw léegi lu nit ñaw mu neex la, da ngay dem ci moom. Léegi ay fixé ci tailleur amul. Dafa mel ni en Europe rek war a feneen, boutique grande marque yëpp ñooy sampu. Foo sentir yéreem da ngay dem jël ko nga sol ko. Léegi ñaw foofu la toll.
Yow loolu aayaloo ko kon?
Non, aaye lu ma ko. Tey boo sentiree beneen tailleur demal. Tey suba nga ma sentir ma ñëwal ci man. Ku ne mënoo lekk sa wërsëg. Te affaire bi nee na li ma la wax rek, géej la, tànk ci du ko tax a jeex. Da ngay bay sa waar, keneen bay waaram. Après ngeen daje na ñëpp, na client yëpp kontaan daal. Sénégal benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Ba pare Sénégal dañoo ambitieux, dañoo mën a ñaw. Ku ci dagg yenn saa yi man may def dara ba mu yàgg télé rek, jàkkaarloog télé bi rek, xool nit mu ñaw loo xamante ni damay toog, parce que sama passion la, dama ko bëgg. Xam nga ku ci mel ni benn Mari Ndiaye Fademba, sama rakk la.
Bëgg solo de.
Dafa bëgg solo, dafa ma bëgg.
Xale boobu.
Tabaski ñawal naa ko benn yére boo xamante ni te dama doon fo rek, vu que sama rakk la, chaque événement dama koy ñawal. Loolu maa ngi moom avant atelier la, yàgg na. Xam nga ku ci mel ni moom ak keneen ak keneen, mënoo lim, boo limee juum. Sama famille aussi may profité ñoom, bu ma demee ba fii ñoom la. Suñu yaay dafa teel a génn àdduna, suñu papa teel a génn àdduna, bàyyi ma ak ñoom. Mais dañ ma bëgg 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 ba gëmewuñ ma, xalaatuñu nit. Lu mu guddi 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 guddi, mamati sama sœur, lu mu guddi guddi reeram day ñëw ci man. Du nangu ma lekk fenn, du nangu ma naan fenn. Boo xee mënu ma non non, bul def noonu, parce que nit ki sam boobu amee tur moomoo sa bopp, waroo fu ne nga lekk fa. Lu ma dem dem xew wala lu ma mënti dem ci àddina, reeram day ñëw egsi à temps. Boole ko day bàyyi li muy def yëpp di ma toppatoo. Mënoon na nekk ne kii aw ma jotam, damay dem lijjanti sama bopp, damay dem lijjanti lii, mais defu ko. Foo ko fekk mi ngi góorgóorlu di daw, lu mu guddi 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 day daw. Sànq ci mujjee léegi la fi jóge, daw ñëw jël xaalis dem dem dem, wala parfois mu jël xaalisam togg ba mu baax yónnee ma. Aw ma fayam. Ñoom ñëpp samay mag, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, ñëpp ñoo ma bëggal seen bopp daal.
Vraiment.
Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la doole mooy xeex, mais xel mooy sañse. Masa tag ma sa yandaak bu kubee day jongo ma, lu mu teg mu jongo ma. Masa tag ma sa yandaak bu peinturé mu jongo ma. Nee naa la ki nga xamante ni mooy roi màggal, man maa ko tuddee, parce que Baye Modou Kane, boo demee màggal, bu la ñawalee valise ngay teg, da ngay sajji sañse jël pied. Baye Modou Kane, wax ma sa secret ci màggal gi, parce que xale yi ñoo ni ma naa la laaj lan mooy sa secret màggal.
Non, secret màggal bi moom mooy xale yi ma taamu rek. Mooy li ma la wax rek, confiance la. Ku ci mel ni Aminata Diop, ku ci mel ni Abia Diop, madame Fall, Fat Mbacké, ainsi de suite. Boo limee doo fi jóge, comprendre nga? Awa Diallo Maris, sama jigéen, kooku moom Yàlla laa koy bàyyeel. Billaay wa.
Secret màggal bi dem jàll ci màggal.
Def non, loolu il faut nga may ma ci loolu tuuti, parce que kooku damay def ci moom point, parce que ki nga xamante ni tey jii day taxaw gis dara wala ngay xam nga lu muy bañ moom ma jàmbat. Su ma nee lii laa soxla, balaa maa tourné, barke Alxuraan, bu dee ay millions da koy takk ne ma am. Awa Diallo sama jigéen bu ba bu leen dagg lii de, dugale leen ma ko. Pendo sama xarit.
Pendo gisee.
Penda sama artiste, sama xarit, sama doomu day. Kooku maa ngi moom dañuy waxtaan ba fajar. Lu mu jàpp, su ma ko wooyee daf may wone ma bàyyi ko, ma bàyyi ko. Démb ci mujj daf may woo: "Penda, lii la." Man ko: "Non, Penda, defal lii." Mu def ko. Man aussi noonu, sama jigéen la, sama xarit la, fidèle na ci man, kafu ci réew ci moom. Moom nee na ma fu muy mënti dem ci àdduna, bu solul Baye Modou kontaanul, comprendre nga?
Xale yaa leen dooleel.
Sama kii bi daal mi ngi noonu rek.
Secret màggal.
Secret màggal bi mooy ku mel ni yow rek. Yow xam nga booy dem màggal, taalibe Sëñ Abdou Karim, valise ngay teg, ñëw yëkkati ay millions ne ma ñawal ma, dem def sa ay vidéo yu rafet, yónnee ma ko. Su ma ko partagé, àdduna yëpp di ma ko commandé, di ci yónnee xaalis. Loolu rek mooy secret bi. Yéen a ci jàpp, yéen a ci.
Ngay wax ci màggal gi, ma sa tax ma sa ndaag nag, wax ñu secret màggal gi, ndax màggal gi di nga ñawal Sénégal presque, mën naa ne xaaj bi ñëpp ñuy màggali, Massa tag ma sa ndaag moo leen di dooleel, moo leen di ñawal. Waaw, ba pare say tenue day yiw, day classe. Foo bëgg a dem ak moom mën nga fa dem, mën nga dem sa sëriñ, mën nga dem fu la neex. Man loolu dama ko taamu si say tenue. Da nga xam tenue màggal, da nga xam tenue yi nga xam ne da nga koy dagal xale yi ñu dem màggalee ko. Loolu moo ma gën a neex ci yow.
Waa Touba moom moo mel noonu. Touba dëkk bu sell la. Boo fay dem da nga war a sell, sol yu yiw, comprendre nga? Peut-être loolu la rek, parce que solu mën na rafet ba pare yiw. Tu n'es pas obligé nga génn sa yaram pour mu rafet. Mën nga sol sa grand boubou bu ndaw. Léegi xale yi dañuy jël grand boubou, dañuy jël robe. Tout à l'heure léegi dinaa la woon fii ay modèles yoo xamante ne xale mën na ko sol, mag mën na ko sol. Xam nga, te Touba dafa nekk dëkk bu sell. Boo fa demee, nit ñi di la berneel, rafet na, neex na nga solu. Solu tamit ci nit la bokk, ci jaamu Yàlla la bokk. Ni da nga war a sol lu yiw, sol lu rafet. Xëy na secret bi loolu la rek.
Lan ngay waa màggal gi, lan ngay pare ak yan tendance nga moo gën ci màggal, yan xeetu tissu yu baax? Ndax man màggal damay teel a ñëw de, man bii baa moom ah.
Non, te ñu ngi ñëw benn rek déjà, bi rek, bii rek, bii rek.
Lii rek daa belli, lii rek da ngay def jongoma.
Bazin yaa ngi ñëw, soie yaa ngi ñëw. Tout à l'heure Aminata Diop dina ko sol léegi, jéegu rond point toj foofu.
Ñaari place la, fan ak fan?
Place la, benn bi Cambérène la nekk, benn bi Masaliku la nekk. Ñi ngi ci di ma jàppale, dañ ma bëgg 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 ba jàppee ma seen papa wala seen mag du ñu bokkal ndey ak baay. Xale dañ ma bëgg ba ragal ma, dañ ma jox cër ba duñ ma siggi xool ma. Su ma fi nekkee, su ma fi nekkul yëpp, ñi ngi def seen liggéey ba clients yi di kontaan chaque jour. Lépp ñoom la. Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyi ak ñoom. Ay xale yu yaru lañ, ay xale yu am personnalité lañ, du leen dégg ci dara, liggéey rek moo leen ñor.
Te ba tey rek ah, comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen ci li ngeen bëgg, ci li leen neex, ci la ñuy dox suba ba ngoon. Masa tàgg ma sa ndaak borom liw bi, liw bi ngelaw li. Nee naa leen jaru jënd tissu prêt à porter yaa ngi fii, lu waay bëgg boo ñëwee ci Massa tàgg ma sa ndaak mu defal la ko. Ah, Baye Modou Kane.
Waaw, loolu leer na. Client yi dañ leen noppal léegi pour dem marché yeeg yooyu compliqué wul. Tissu yaa ngi fi, ñëw nañ ko ba pare. Tout à l'heure di ngeen gis, dinañ ko posté ci sama page yëpp incha Allah, TikTok, Instagram, Facebook, partout dinañ dugal lépp daal. Ci WhatsApp bi aussi, xam nga loo bëgg rek ñëwal, am na brodé ba ci li nga sol nii.
Waaw, bi ma sol yi da ngay saaji, mën nga toog ba jour màggal sax nga ñëw.
Nga ñëw, boo ñëwee daal di def sa valise ba mu baax rek, daal di dem màggal directement, sa màggal neex, validé incha Allah rabbi.
Léegi numéro bi.
Numéro bi, adresse bi ñaari adresse la. Benn bi Cambérène 2 la nekk, boo rombee cimetière yi tout droit rek, am na rond point bu am foofu, monument bu bees, xam nga foofu la. Beneen adresse bi Cité Port la nekk, boo rombee Masalikul Jinaan, mel ni kuy dem Colobane rek, di nga gis bu buntu Masalikul jeexee rek, di nga gis benn station Total sa droite, digg station bi rek atelier bi ngay jàkkaarloo, Cité Port la nekk. Voilà, numéro bi 77 218 00 19. Merci beaucoup.
77.
77 218 00 19. Merci sans limite.
Nga sàjj fël-fëlaale jël pee ci màggal gi. 100% màggal.
100% jongoma, 100% sañse, 100% ambiance ak Masata ak Masaya Ndaak. Asulaw bee ngi nii, sama maalaw bi, kenn du yow.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di nuyu képp ku ñuy seetaan fii ci Sans Limite. Waaw, faa sama xarit bi, lu yàgg dëgg la. Nga ñëw nag, tuwaarkàlla, macha Allah, fekk ma ci koo xamante ne mooy tailleuru l'international. Soo ko déggee mooy tailleuru ñëpp, artistes yëpp a ko bëgg. Kuy dem émission, Baye Modou Kane moo gën ci yow. Fépp fuñ la mën a invité, Baye Modou Kane moo ca gën, ndax ay yéreem dafa présentable. Day seeti Marème Faye Sall, di seeti Macky Sall. Xam nga lu tax dafa présentable te dafa grande dame, yére bu rafet, am classe, yiw, fu ne lay dugg. Da ngay romb garde rouge yi, duñ la tëyee. Xam nga lu ko waral? Yére Baye Modou Kane nga sol, Masata ak Masayer Ndak, da ngay jubal wax ak Macky Sall par force génnaat.
Période màggal lañ nekk, ndax ku ne xam na ne Baye Modou Kane Masata ak Masayer Ndak daa mën a màggal. Waa lan nga wax ci loolu ak xeetu sañse yi Baye Modou di waajal, jeeg bi ci rond point bi, jeeg bu jongoma boobu wàcc fas yéene ko sol, lan nga wax ci loolu?
Waa tey shooting bi dafa ala daw me. Xam ngeen lu tax? Jeegu rond point sol yëre Astou Laobé di sàjjeeku faa di introsé xale yi ñuy wax réew mi yëngu na. Ñaaxarañ loo ngi noonu toog muy Mari Ndiaye faa Demba isa xam ne yaa fi jëlee ñaaxarañ loo mu tàllal ba caaka Njaay sànni fa ñaan looy li ngay vidéo lan la. Waa faa danga maa laaj ci koo xamante ne macha Allah, dama naan ko màggal gi, mu ne ma naan ma ne ko yaa ci mën foofu. Xale yi bu ñu dem, bu ñuy dem Touba, dañuy jënd ji valise bu vide, ñëw jël tissu ya dugal ko ca valise ba, ñëw yebbil ko Masata ak Masayer Ndaak, mu ñawal leen ko xeetu ñaw yoo xamante ne te boo demee sa dal da ngay jël pee. Waaw, parce que xam ngeen ki woote du ko ndaw, muy Cheikhul Khadim. Boo àndeek Baye Modou Kane Masata ak Masayer Ndaak, yére ba rafet na, yére ba day yiw, macha Allah. Te Touba loo fay yóbbu dafa war a yiw, dëkk bu sell bala. Daw leen saraxe koñ def ci ñetti poto lamp ñëw àq sama waaj.
Kia, ginnaaw ambiance beeg, ginnaaw kaf beeg, foo beeg, ree bi, ñu ngi lay jaale ki nga xamante ni tey mooy sa waajur bu góor mu génn àddina. Tey yombul, tey nga am dese, yàggul nga ñëw tey teewul fi nga xamante ni mooy Baye Modou Kane fii tey mu woote nga ñëw wuyu si ko.
Waaw, maa ngi la ne Fatou Mbaye siggil sa wàll. Sam papa bi mu génnee àdduna yàggul dara, moo tax sax shooting bi bokkuma ci, mais Baye Modou Kane moom macha Allah, Masata ak Masayer Ndaak, man boo ba mu sa ba sam papa wàccee ba léegi maa ngi doog a génn, te moom moo ma génnee, kon moo ma ko ji. Xam naa nag yeneen shooting yi fekk 40 jours bi passé, incha Allah ma ànd ak moom ñu def moddu màggal.
Nee naa la 100% jongoma, 100% ambiance. Nday Sadji borom Dubaay, sama yaay ji nga xamante ne heure ma ñëwee Dubaay nga dooleel ma, soutenir ma. Nday Sadji xaalis, yow xam nga ne dama lay bàkk, dëgg neexul. Modou, lii lépp ci màggal gi, tendance su màggal vers Sénégal, ku ne xam ne ni dafa xew. Nga laal marinière rek, jongoma gi sol ko mu fëlaale rek. Takkusaanu màggal dama ciy bëgg lii ëpp na.
Gawantama njabas daraame anta mbamba ware faal kumba wali dagaan maye ay Modou Kane girif la ci réew mi sey na bu seer yaayam da ko ñaanal sooga dem ba sayar ma ti jaam Masata ak Masayer Ndaa.
Ba tey Masata ak Masayer Ndaak, nee naa la borom liw liw bi ngelaw li, mais lii ëpp na daal. Mais jongo ma ci jongo ma yii wuyu ma, lii lan la nii tamit? Lii robb la.
Tubaar fakàlla, macha Allah, Baye Modou Kane dafa rëkk tabaski bi bañ ne noonu la fa la yem, mu écarté rëkkal leen ñu jëm màggal. Lépp pour jeeg ju pare ji nga xam ne ci lu baax rek la ñuy dox, di ci woo clientu Baye Modou Kane yëpp, parce que Baye Modou tubaar fakàlla, macha Allah nag àdduna na mu ay ñawam mustam déedéet lii dafa
sànneeku nii rek def sa jeegal.
Nii rek def jéego. Ku ma xam ku ne xama ne xamee maag Masata ak Masayer Ndaak. Baye Modou Kane à tout moment nii la koy rëkkee. Fi mu toll nii rëkk na rek mu jëm màggal ko, toog leen xaar, lépp dina am.
Amoore lii lan la? Jeeg bi sa bëla lan la? Mais yii kañ la ko créé yow?
Tabaski ba léegi Baye Modou ko rëkk, arrêté wu benn yoon.
Baye Modou, lii ba jàmm la.
À tout moment da ngay fëx rek ñëw.
Baye Modou sama bos anamu yu góor yi, dégg naa yaa ngi ci def yu góor.
Waaw, sëñ madame lay doon ngeen ànd dem Touba convoi solo ba màggal gi jeex, valise ngeen tay Baye Modou rëkkal leen.
Dama ni bébé couple yi damaa bëgg ngeen jubal si fii ci Baye Modou Kane, mi ngi def yi yu doy waar, ay couleur panaché marié yi. Yéen ñi yor seen coro sax te bëgg a nduróo rek moom, même boo leen àndul sax, ku ne yónnee sa morom photo, ñëw leen ci Baye Modou mu defal leen. Waaw bébé, lii lan la tamit?
À tout moment gis maa ko lay doon.
Modou moo may daggal sa kabanees bee ka jongoma. Baye Modou moo may ñaw sa kaay maam bee ka jongoma. Baye Modou moo may daggal sa garambu bee ka jongoma. Baye Modou moo may ñaw
Waa jeeg bi, lii lan la? Jéeg masataak ma sayeg ndaag mi noonu ko convoqué dig de. Waaw, lii nag moom màggal gi, xale yu jigéen yi, góor ñu jonge ñi bëgg a defal seen jabar yu baax, du fenn fu dul ci Baye Modou Kane. Xam nga ni lu simple lii ñu xawma luñ ci sànni nii. Baye Modou, sa numéro waa DUC dina la recherché, ndax incha Allah rabbi dañ lay tëj. Li tax ñu lay tëj mooy xol yëpp mettil nga ko, ndax lii metti xol mooy gis lu rafet te mënoo ci jot. Pourtant nag jafewul.
Waaw, Baye Modou Kane, lii lan la? Lii lanati la? E baal leen, lii lan la, Baye Modou Kane? Lii lakk la wala xam? Ay, li nga sàjjil jeegu rond-point lan la? Nee naa leen jël vidéo am capturé sax taxul nga ñaw ñawam. Lii la Yàlla dogal, lu mu laal Yàlla teg ci loxo nga ne la. Waa jeeg bi, lii lan la?
Lii kenn xam ko kii yaa boo ko bëggee xam ne da ngay àgg si Baye Modou Kane, mastag mastayar ndax tubaar fakàlla macha Allah, kenn du moom.
Instant yi xam nga lu ma def? Damaa keefal. Ay waay, capturé ko sax du tax nga ñaw ñawam. Kon noppalu leen teeri.
Baal leen.
Leen fi Baye Modou Kane fekkee ngeen.
Bu leen fi Baye Modou Kane fekkee dootoo leen ko defati seen laay. Mais nag dama ko ne mastag mastayar ndaag yërëmal teer yi tabaski ba léegi tubaar fakàlla macha Allah, waaye laf cat waay dee wopp seytaane taxu ñu ko jëm màgg.
Réew mi yëngu na de. Baye Modou Kane, lii lan la? Ca ñaw bala, ca finition bala, ca ñaw wu set wala réew mi yëngu na. Aminta, defal lu la neex.
Ak sans limite.
Da ngay dugg pale ay ñawum Baye Modou Kane, day seeti Marème Faye Sall, day seeti Macky Sall, da ngay dugg pale juba.
Doo am sans limite ci réew mi, sans limite nga ciy àndal nii di ko rëkk normal à tout moment. Ma àkk ji kan pale Marème Faye Sall bu ma ko fekkee mu xam ne jeeg bi ñëw na.
Jeeg bi, mbaa xam nga ne da ngay dugg pale, romb garde rouge yi, dem ci Marème Faye Sall, dem ci Macky Sall, ndax ñaw Baye Modou garde rouge bi du la gis. Waa dëggal li ak sans limite.